Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayi alqayum wa atubu ilayhi. Tawbatan abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala nafan wala mawtan wala xayaatan wala nusuran. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi topp seen bi di Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, barkeb alxuraanu karim, jàmm ju ànd ak wërsëg ak gudd fan ak mucc ak muccule. Waaye nag buñ fàttali loolee ko bëgg faw nga sax ci ndigalu suñu borom yi, mooy jaamu ko ak ragal ko te topp ko, mooy maye jàmm, mooy maye wërsëg. Mbokk yi, semaine passée dugal na leen vidéo bu am solo lool bu jëm ci loo xam ni day défendre lu jëm ci wàllu mbas mi. Maa ngi ciy waxaat na ci ñëpp bàyyi xel te jëfandikoo ko. Képp koo xam ne jëfandikoo nga ko ci kàttanu suñu borom, corona bi fi la lay bàyyi. Te képp ko feebar ñi defal ko ko mu leer la corona ko dal, dina wér incha allahu rabbi. Lu wér la nag, lu amul benn sikk sàkka, lu leer naññ ci ñun. Képp koo xam daal bëgg ngaa mucc ci mbas mi, na nga ko def. Képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci mbas mi, na nga ko def. Képp koo gis itam ni dal na ko, defal ko ko incha allahu rabbi, dana wér ci kàttanu suñu borom. Damaa xam ni am na njariñ lool, moo tax ma leen koy fàttali. Mbokk yi, dañ ko baaxoo def saa su nekk. Xam ngeen ne vidéo yi leen di indil bés bu nekk, tey ñu indil leen ñaari njariñ yoo xamante ne bii benn bi ci kaaraange lay dox. Kenn du man ci yow dara, surtout cat ak bët bu ay du man ci yow dara ci kàttanu suñu borom. Mbokk yi, surtout lu jëm ci wàllum cat du man ci yow dara, bët bu ay du man ci yow dara. Bu njëkk baa ngi noonu, ba ca topp moom wàllu yëkkatiku. Képp koo xam ne bëgg ngaa yëkkatiku, na nga déglu deuxième bu baax a baax ci kàttanu suñu borom. Barkeb alxuraan, kenn mënu laa tey yëkkatiku incha allahu rabbi. Bu dee yow mi koy jëfandikoo sell nga, suñu borom namm ca loola incha allahu rabbi. Bu njëkk mbokk yi mooy da ngay bind wa in yakadu alladina kafaru la yasliqunaka bi absaarihim lama sami'u dhikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa ila dhikrun lil alamin. Bind ko 100 yoon, 100 yoon, 100 fois nga koy bind. Def ko saafara, def ci 100 puso yu musta ñaw, 100 puso yu musta ñaw. Sangoo ko, boo ko sangoo ba noppi nga gas pax ba mu xóot ci digg kër gi wala sa buntu kër, nga suul ci puso yi maasale. Ci kàttanu suñu borom, bu dee kaaraange rek nga bëgg, bët mënul ci yow dara, catit du man ci yow dara, doomu aadama du man ci yow dara incha allahu rabbi. Ba ca topp mbokk mi, bindal sooratul sajda ba mu jeex. Sooratul sajda ngay bind ba mu jeex, nga bind allahu akbar, allahu akbar 600 yoon. Allahu akbar, allahu akbar 600 yoon. Nga def ko saafara, nga sangoo ko. Kenn mënta dox sa diggante nga yëkkati ko. Da nga yëkkati ko ba faw saw tur dana yegg foo xam ne yeggoo fa, da nga yegg fu nekk. Kenn mën laa te yëkkati ko insha allahu rabbi, ci mbaaxook suñu borom ak yërmandeem ak ndimbalam ak barke baat bii di allahu akbar. Mbokk yi, xam ngeen ni allahu akbar baat bu am solo la boo xamante ni bii waxtu juróom yëpp di nga ko dégg. Fu waay nekk loo ko bañ a bañ a dégg, ala kulli xaal di nga ko dégg, muy baatum nodd boobu. Képp moo tax képp ko jëfandikoo da nga yëkkati ko faw faw, mu neex la mu naqara, da nga yëkkati ko. Képp koo xam nag mënoo koo bind yi ma wax, boo jokkoo ak waa Diwane TV suñuy numéro yi ñu affiché, incha allah rabbi des na la ko bindal, waxtaan ceeg yow ba déggoo ñu liggéey la ko. Foo mën a nekk ci réew mi des na la ko yónnee, bu dee bitim réew des na la ko yónnee incha allahu rabbi, livraison gratuite. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom barke lépp, barke alxuraanu karim. Di wax ni ñoo ngi sàkkuwaat ñaan ci yéen bu baax a baax, yéen tam ngeen dolli ñoo ñaanal bu baax, suñu borom guddal suñu fan te saxal ñu ci ak njub ak taalibe, taalibe gu nangu, barke alxuraan, barke Seexul xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.